Bi weeru koor jotee, bi ko sëñ bi sant ndog yi 1916.
1916.
Waaw. Da ko ba mu ñëw rek, mu xam ne ko damay am gan te bëgg nga ganaleel ma ko. Booba bi mu génnee, ki mu àndaloon nga xam ne boo waxee mooy dégg, bi mu génnee mu siñ yaaram ba yaaram lu ko baax ki wax la wax, mu ne ko neen day am gan te bëgg nga teerul ko ko, teralal ko ko. Mu ne ko weeru koor lay wax.
Mu ne ko.
Gan gi weeru koor la.
Waaw.
Weeru koor lay wax.
Dafa dégg ay waxam.
Maanaam sëñ Yaaram Mbay moo ko jottali li sëriñ bi wax.
Waaw.
Ni ko gan gi du nit mais weeru koor.
Waaw, moom gan gi weeru koor la.
Moo waral bernde yi.
Ah, moo waral yaa xayra dayfin.
Waaw, ata bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad.
Eh waay.
Ma ngoog, loolu moo ko waral.
Fall Ndeke doo foo de.
Sëñ bi mën nga nag.
45 nag.
Sëñ moom gan la ko jàpp.
2000 ganaar.
Allahu akbar.
Dégg nga ko def.
Léegi nag oustaz,
Par jour.
Waaw.
Sa question bi neex gi ma neex.
Vendredi 45 ganaar ak 2000 nag.
Bala maa gënoon a neex.
Astafurlah, 45 nag, 2000 ganaar.
Bala maa question bi gënoon a neex dëggantaan nag.
Waaw.
Nga fekk ma ca waañ wa laaj ma ko.
Damay ñëw de, sëriñ.
Ndax gis nga fii nii.
Waaw.
Seen Ndakaaru seen koor gi seet na de. Ay 45 degré la ñu am fee ñun.
Touba.
Dëgg la de.
Waaw.
Mu ngi chaque jour ma wax ko, yaa dul suivre météo bi te taloo dara. Taloo dara ak soxna Bali.